Xam naa rek di sunu xarit Ousmane Diaw nekk fële ci Bamako, moom ak Sénégal yi nekk Bamako yëpp, nee nañ àjjuma ñu ngi préparé ñoom ñëpp di déglu tafsirul Quran. Ñoom ci ahlul Quran la ñu bokk. Adja Leena Lo moom itam vendredi bu nekk dinañu yónnee message wala ñu woo ma, moom it muy waajal tafsirul Quran, moom it ci ahlul Quran la bokk. Waa mairie bu mairie ouest bu Rufisque, muy maire Alioune Mar, ñoom suñu jigéen Dior Mbay, ñoom ñëpp nee nañu ñoom itam ñu ngi déglu tafsirul Quran. Incha Allah mun nañu wax ne àdduna bi yëpp ñu ngi déglu tafsirul Quran. Di ñaan Yàlla wàccee jàmm ci diggante Sénégal bi. Ba tax na sax Sëriñ Moustapha Seck, Sëriñ Moustapha Seck mu nekk responsable politique bu APR ak benn mouvement bu ñu tuddee Falaat Macky. Falaat Macky, ñoom ñooy amal sax benn conférence bu mag ci Gambie, foofu ci en face palais bi, State House bu Adama Barrow, le 25 ci février bi, incha Allah bi, foofu ci Gambie lañ koy defee. Le conférencier al oustaz Taïb Socé. Ñu ngi ciy woo Sénégal bi yëpp, Sénégal bi yëpp, di ci ñaanal, di ci woo président Macky Sall, waaye di ci woo itam président Adama Barrow. Dañu waxtaan ci jàmm bi war a am ci diggante Gambie ak Sénégal. Dinañ ko waxtaan ci cosaan, dinañ ko waxtaan ci l'islam, ci bu maanaam bu soobee Yàlla. Xam naa dinañ ci ñëwaat. Ñu ngi nekkoon ci suratu Qaaf. Suratu Qaaf, yonent bi jox ci ay, def ci ay ngëneel yu bari, ngëneel yu bari. Yoon nañu wax ne suratu Qaaf ku koy jàng, Nakiir ak Munkar, te mooy ñaari malaayika yooyu di fekk nit ki ci bàmmeelam di ko poser question. Yonent bi nee na booy jàng suratu Qaaf, ñoom dañ lay rus, bu ñëwee dañ lay rus, bu ñëwee dañuy am sa faiblesse. Suratu Qaaf muy Nakiir ak Munkar, boo koy jàng bu ñëwee dañuy am sa faiblesse. Ndeysaan, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu jàngal loolu. Nee na suratu Qaaf itam boo koy jàng, booy sukuraat dafa yomb lool, doo yëg méttitu dee, ndax it wa jaat sakaratul mawti bil xaqi daf cee nekk. Yooyu yëpp dafay nekk ay njariñ ci suratu Qaaf, yonent bi mu ngi ñu koy jàngal. Bu ñu ñëwee ci xaalul muttaqin, ci lañ nekkoon gannaaw bu alquran, comme damay wax ñaari tànk lay doxee. Léeg-léeg nga dégg ku ne daf ñuy tiital, c'est vrai daf lay tiital, mais léeg-léeg nga dégg ku ne daf ñuy bégal, parce que nag yonent bi bashiran wa nadiran moom lay wax ne kenn du ko dindi. Ku ko weddi rek da nga yërut alquran, ku ko weddi da nga yërut alquran, mais ñi ko yër ñëpp ñoom d'accord nañ ci. Wa ma arsalnaka illa bashiran wa nadiran. Moo tax bi mu ñëwee ci waa yéeféer yeeg sanction yi mu leen di def ci safara su jahannama ak yëpp, dafa ñëw nag ci xaalul muttaqin, te mooy ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Ma tuddee ko waa kër yonent bi, waa kër Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na jamono bii ñële di nekk ci ay jafe-jafe, Yàlla mu ne maa ngi xëcc, maa ngi xëcc àjjana. Ñoom duggaguñ fa, mais xëcc nañ ko mu jege si. Yow doo ko fekki, waaye àjjana moom la ñuy xëcc mu fekk si, maanaam mu fekk si la. Wa uslifatil jannatu lil muttaqin gayra baidin. Gis nga ko, yow doo ko fekki, Yàlla mu ne may xëcc àjjana mu fekk si leen yéen waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gayra baid, nee na du leen sori, te duggagoo fa, mais nga jàkkaarloog moom. Xam nga loolu moo daa ko dugg àjjana. Ñu xëcc àjjana mu jege si la, ñu wan la ne la fii nga jëm, moo dàq dugg ci biir. Loolu mooy xaalul muttaqin. Yàlla mu ne noonu la ñuy defee ñoom. Wa uslifatil jannatu lil muttaqin, ñu xëcc àjjana. Wa uslifat mooy ñu wa qurribat wa dunniyat, gis nga ko, ñu xëccal ko, jegeel ko. Aljannatu àjjana pour ñan? Mu ne lil muttaqin, pour ñi nga xam ne ñooy ñi ragal Yàlla. Yàlla mu ne xayra baid, du leen sori mukk, àjjana daf leen di jege. Wala fi makaanin xayri baid, ñu xëcc ko ci place boo xam ne soriwu la, nga jàkkaarloog moom te duggaguloo, ñu wax leen ne la ci biir nga jëm, moo dàq dugg àjjana. Moo tax mu ne bal hiya bi mar'a minhum yushahidunaha fil mawqif, jàkkaarloog moom di ko xool, mu wóor la ne ci biir nga jëm te duggagoo. Wa yanzuruna fiha mima la aynun ra'at, gis nga ko. Yàlla mu ne la ne àjjana bët tegagut ci bët, bët bët boo wëral ci àdduna bi fu la neex demal xool lu rafet, waaye nee na lu rafet lan taar ba ne ci àjjana, bët tegu ci bët, bët tegagu ci bët ci àdduna. Wala udunun sami'at, nopp dégg na ci lu neex lu ne, Fu la neex demal ci àdduna, dégg lu neex fu ne, waaye Yàlla mu ne lu neex la ngay dégg àjjana amul fenn fu dul ci àjjana. Moo teg ci wala xatara ala qalbi bashar, doomu adama xalaat na ci xolam lu neex lu ne, waaye Yàlla mu ne la ne àjjana xel xalaatagu ko wala xol bu dugg rek ci biir àjjana. Su ko defee ñu ne leen hada ma tuadun, voilà, lii nag mooy la ma leen digoon. Waaw kay, lii mooy la ma leen digoon. Hada lii maa mooy li nga xam ne tuaduuna moom laa leen digoon. Moo tax loolu nag ka leen ko wax mooy malaayika yi. Duggee ba ci biir, Yàlla yónnee ay malaayika ñu ñëw naan la hada ma tuadun li kulli awaabin xafizin. Waaw kay, xéewal gii ngeen jàkkaarlool ci àjjana day mooy la leen seen borom digoon ca téere ya, ca làmmiñu yónnante ya Yàlla yónni woon ca yéen. Waaw kay, xéewal gii nga xam ne moom ngeen jàkkaarlool, kan moo koy am? Mu ni haza ma tuadun li kulli awaabin. Awaab mooy kuy dellu ci Yàlla. Awaab kuy dellu ci Yàlla, xafiisin di wattu encore fi ko Yàlla yemle, mu di fa yem. Frontière Yàlla yi, wa man yataadda xududallahi faqad zalama nafsahu la waxoon. Fi la Yàlla yemloo, ku fa weesu rek tooñ nga sa bopp. Fi la Yàlla yemloo, ku ko paase rek tooñ nga sa bopp. Loolu defe naa mun nay neex nay dégg, parce que réew yi ñu nekkal, maa ngi dégg ay pêcheurs Sénégal yoo xam ne dañoo dugg ci côte Mauritanie bi, ñu tiré leen. Dañoo weesu seen côte, dañoo romb seen côte. Frontière Mauritanie ci géej gi moom lañ weesu. Kon loolu bu Yàlla ne fi ma la yemloo, ku ko paase rek tooñ nga sa bopp. Fii ku fi traverse côte jàmbur rek am nga problème, ndax réew yi dañ koo séddale, mais géej gi ñu séddoo ko encore. Fii la Sénégal yem, li ci des Mauritanie ko moom. Mauritanie bu demee ba ca fin ba, am na foo xam ne amul droit dugg ko foofa, maanaam foofa Maroc moo ko moom. Ni ñu séddalee suuf si noonu la ñu séddalee géej gi. Ku romb sa territoire morom, defe naa ne tooñ nga ko. Kon moom la Yàlla wax ne wa man yataadda xududallahi faqad zalama nafsahu. Ku romb fi la Yàlla yemloo rek tooñ nga sa bopp. Gis nga ko, ñun fii dañ naan tooñ nga Mauritanie, Yàlla tooñ nga Mali, tooñ nga Guinée Bissau. Yàlla nag mu ne sa bopp ngay tooñ, Yàlla kenn du ko tooñ. Moo tax mu ni àjjana jooju boo duggee ba noppi, malaayika yi ñooy ñëw ci yow naan la haza ma tuadun, lii de mooy li leen Yàlla digoon, moo Yàlla digoon li kulli awaabin, ci képp kuy dellu, xafiisin di wattu frontière Yàlla yi. Su ko defee loolu mooy li nga xam ne wax dëgg Yàlla moom la ñu waxoon. Mu wax ñu man xashiya rahmaana bil xaybi, te mooy kan? Mooy ki ragal Yàlla ci gisu ko. Soo jàngee alif lam mim dalikal kitab laa rayba fihi hudan lil muttaqin, yaa ngi ciy teg allazina yuminuuna bil xaybi. Gis nga ko, suratu Baqara ca commencement ba, alif lam mim dalikal kitabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin, ah nga teg ci allazina yuminuuna bil xaybi, mooy ñi gëm Yàlla te gisuñu ko. Mooy man xashiya Rahman, ki nga xam ne dafa ragal Rahman bil xaybi te gisu ko. Wajaa buy ñëw nag mu indiwaale bi qalbin munibin, xol bu sell indiwaale. Gis nga yowmal qiyam indiwaale fa gën a wóor. Indiwaale, indiwaale, sooy ñëw nga indiwaale bi qalbin munibin. Am na foo xam ne def noonu bi qalbin salimin. Gis nga ko, mooy xol bu sell, xol bu fees dell ak Yàlla, moom la waxoon. Te mu ne dalika al muhafisu ala al xudud fala yaqrabuha huwa man xaafa Allaha wa lam yakun ra'aahu. Ok, kii yem seet fi ko Yàlla yemloo mu di fa yem, nee na mooy ki ragal Yàlla te gisu ko. Yàlla nag yonent bi waxoon na ixsaan mooy lan. Ixsaan, yonent bi ne an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ixsaan mooy ngay jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom, ndax soo amul capacité gis ko itam, moom de am na capacité jàkkaarloog yow. Te sa kilifa bu la santee liggéey di la surveiller, ku ne xam na góorgóorlu bi nga ciy def. Sa kilifa bu la santee liggéey di la surveiller, góorgóorlu gi nga ciy def, rawatina ak sunu borom, wax dëgg Yàlla. Moo waral man xashiya rahmaana bil xaybi wa jaa bi qalbin salimin. Gis nga ko, indiwaale xol boo xam ne xol bu sell la. Ba pare nag man xashiya rahmaana bil xaybi mooy ki ragal Rahmaan te gisu ko. Wa jaa mu indiwaale bi qalbin munibin, xol boo xam ne dafa fees dell ak Yàlla. Wa xaafa laaha fi sirrihi haysu la yaraahu ahad illa Allah. Moom laa la waxoon, ragal Yàlla ci secret nga xam ne kenn gisula ko dul Yàlla. Moom laa la waxoon ne ragal Yàlla ci mbooloo mi yomb na, ragal Yàlla ci mbooloo mi yàgg na, maanaam yomb na, ñëpp mën nañ ko. Waaye ragal Yàlla soo wéetee nag Ñu ne booboo jafe. Demal ci Masalikul Jinaan bu Sëriñ Tuuba, dina la ko détectel ba mu leer nañ, Masalikul Jinaan. Su ko defee mu mel ni kon moom la yonent bi waxoon ci juróom-ñaar ñi nga xam ne Yàlla dina leen keral ci keru arash yowmal xiyam. Bokkoon na ca rajulun zakara laha taala xaaliyan fa faadat aynaahu. Nit ku wéet di fàttaliku Yàlla di jooy, jooy fu la kenn gisul. Jooy ci mbooloo yomb na, jooy ci mbooloo yomb na, looy jooy? Ay wéet di xalaat sa borom bay jooy bu la kenn gis, fomp say rongoñ génn. Ñu ne kooku yowmal xiyam ci keru arash lay nekk. Ak xale bu góor boo xam ne jigéen ju rafet bari xaalis wala ci boppam, nga ne ko inni axaafullaha, man damaa ragal Yàlla. Kooku du gis naa yowmal xiyam. Yonent yi moo ñu ko jàngal. Yooyu nag dafa yomb ci mbooloo mi waaye jafe lool boo wéetee, wax dëgg Yàlla. Soo wéetee maanaam jafe na lool, jafe na lool. Su ko defee bu ñu duggee nag ci biir, xam nga ñoom dañ taxaw ñu xëcc àjjana mu jege leen te duggaguñ. Malaayika yi naan leen lii mooy li leen Yàlla digoon, haza ma tuadun, lii mooy li leen Yàlla digoon, li kulli awabin xafiisin wa jaa bi qalbin munibin. Gis nga ko léegi nag présenté nañ leen ko, wan leen ni mel ba pare, ne leen nag léegi aywa udxuluha, léegi nag dugg si leen. Yàlla ku mun a teral la, wax dëgg Yàlla, ku mun a teral la, ku mën protocole la, protocole li ñuy wax protocole, ku mun protocole la. Imaginel ngay dugg ci biir, ñu taxawal la ci bunt bi, xëcc ko mu ñëw, ñu lay présenté li ci biir te dugg ko, présenté la yépp ba mu wóor la ne lii yépp sa ragal Yàlla ak baax ak Yàlla dimbale la ne ci lu neex Yàlla moo tax nga am ko. Doog lay wax nag ne la udxuluha bi salaamin. Gis nga ko, udxuluha mooy welcome, mooy welcome ci anglais, mooy bienvenue, mooy marhaban bikum, noo ko tuddee rek loolu lay doon. Udxuluha, dugg leen ci biir, bi salaamin, ànd ak jàmm. Àjjana kenn du fa dugg ci di am problème, ku fa dugg rek mucc nga ci mbugalu Yàlla. Moo waral bi mu ne udxuluha mu teg ci bi salaamin. Gis nga ko, dugg leen ànd ak jàmm. Moo tax yuqal lahum udxulul jannata bi salaamatin min al azab, dugg leen ci àjjana, ku fa dugg mucc nga ci mbugalu Yàlla, ku fa dugg mucc nga wa min zawali naim, say xéewal dootu jeex. Xam nga àdduna da ngay am tuuti ba mu yàgg mu jeex, da ngay am 100 000 francs, fa 100 000 francs yi jeex, nga reprendre à zéro, jaaxle ñaari fan amat 50 000 mu jeexaat, nga jaaxle juróomi fan Yàlla joxaat la 25 000, nga jaaxle mu jox la 2 millions, ainsi de suite. Mais àjjana Yàlla mu ne ku fa dugg dootoo ñàkk mukk, sa am-am dootu jeex, dootoo jaaxle, amatul stress, amatul luy tiit ba ila yawmi diin. Loola mooy udxuluha bi salaamin dalika yawmul xuluudi. Gis nga ko, ku fa dugg dootoo génn. Fii moom lu sax dàkk amu fi, defe naa loolu la, sax dàkk amul, sax dàkk àjjana la am. Fii noo fi mel day jeex, loo fi am day jeex. Moo tax bi mu ci ne udxuluha bi salaamin mu tekki nag dalika yawmul xuluud. Fii ngeen dugg te ànd ak jàmm te dootu leen ñàkk, mooy dafay sax dàkk dootu jeex. Léeg-léeg nga ne ci nguur, ne ci nguur, mais yaa ngi ragal daanu. Ku ne ci nguur a gën a am problème, da ngay ragal daanu. Mais Yàlla mu ne bu ma la falee dootoo ragal daanu mukk. Dalika yawmul xuluudi. Gis nga ko, ku ne ci nguur ku ne yaa ngi ragal daanu, te nguur gu daanu ak a métti, nguur gu daanu ak a métti, wax dëgg Yàlla. Ku ne ci nguur yaa ngi ragal daanu, pexe moo def da nga koy def ngir ragal daanu. Yàlla mu ne bu ma la falee ba nga dugg ci àjjana, dalika yawmul xuluudi, mooy nguur gu sax dàkk dootu jeex. Moo tax mu ni wa min kulli maxawif, ku fa dugg dootoo tiit. Musallaman aleykum min Allahi wa malaikatihi, Yàlla yóbbante malaika yi ab nuyoom, malaika yi ñëw di la udxuluha bi salaamin aminin, waxoon na ko, dugg leen ci biir ànd ak sécurité. Su ko defee mu mel ni loolu yëpp ci ahlul janna la, ñoom la ahlul janna. Moo tax mu ne dalika al yawmu allazi tadxuluuna fihi huwa yawmul xulud addaim abadan allazi la mawta baadahu wala taxawula anhu. Àjjana ku fa dugg amatul dee, àjjana ku fa dugg dootoo changé di dem feneen mukk. Jàngoon nañ inna allazina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdawsi nuzulan xaalidina fiha la yabguna anha xiwalan. Boo demee ca suratul kahfi, waaw kay, suratul kahfi, inna allazina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdawsi nuzulan xaalidina fiha la yabguna anha xiwalan. Gis nga ko, jannay firdawsi Yàlla moo ne ko fa nekk dootoo changé dem feneen. Moo tax mu ni udxuluha bi salaamin mais dalika yawmul xuluudi. Waaw kay.
Su ko defee nag taranga yi nu muy demee, mu ne ça dépend ci li nga bëgg. Moo tax mu ne lahu ma yashaa'una fiiha. Ok, lan nga fay am? Mu ne ça dépend ci li nga bëgg rek. Say besoin rek la ñu topp. Àjjana moom say besoin rek la topp. Lahu ma yashaa'una fiiha. Waaw kay, wala dayna mazid. Moo tax mu ne li hawla il muttaqin al mawsufin bima dukira kullu ma yuridunahu fil janna. Gaa ñi nga xam ne Yàlla daf leen présenté lépp luñ bëgg ci àjjana ak lépp luy neex bakkan rek, ci looy xool di kontaan. Kon àjjana am na seetaan, am na loo xam ne dafay neex sa bakkan, am na loo xam ne àjjana façon bànneex bu ne rek ci xawaas ci xam sa yi. Doomu aadama dina xool di kontaan, bët da nga ciy jëlee bànneex, xawaas la, xawaas xam sa la. Xool di kontaan am na, fóon di kontaan am na, ñam di kontaan itam am na, ndax it ci xawaas xam sa la bokk. Xool di kontaan ndax lu rafet sa xol di kontaan, yaa ngi xool, moo tax ñuy seetaan yi. Léeg-léeg ngay déglu mais di kontaan, loolu tax ngay déglu. Kon Yàlla mu ne àjjana cër bu ne rek la koy bànneexal, cër ba def cay bànneexu, te nag doo ko commandé, doo ko commandé de. Lahu ma yashaa'una fiiha. Te nag wala dina mazid, bul jarul ngay sakkanal, ndax nee na Yàlla mu ne bëri naa lu ma lay dolli, dama lay dolli. Wala dina mazid, am naa lu ma la dolli, kon jarul sakkanal. Waxoon na ci suuratu Yunus lillazina ahsanul husna wa ziyaada. Gis nga ko, ñiy def lu rafet dinaa leen fay lu rafet ba pare dolli leen. Kon Yàlla day dolli. Fii daf ne wala dayna mazidun, fii mu ne lillazina ahsanul husna wa ziyaada. Ziyaada mooy mazid, ziyaada mooy mazid, yëpp benn la, mooy dolli rek. Moo tax mu ni su ko defee fii maxtaaru fa max maxtaaru wujidu wa min ay asnafil malasi talabo uhdira lahum. Waaw kay, nee na loo tànn rek am na fa, amul lu fa manqué, loo xalaat rek mu nga fa. Bànne maanaam xeetu bànneex boo bëgg rek ñu indil la ko. Ça dépend ci li ngay say besoin lañ topp rek, ça dépend ci li nga bëgg rek. Xam nga fii da ngay toog xalaat nga ne dama am envie lekk maafe. Àjjana soo fay am envie lekk maafe rek ñu indil la maafe, doo ko demandé. Waaw kay, dama am envie lekk dëxin, da nga am envie, xam nga envie la mais amagoo ko. Àjjana booy am envie rek ñu la koy indi. Waaw kay, loolu mooy lahu ma yashaa'una fiha wa ladayna mazidun. Gis nga ko, loo am envie rek mu ñëw. Moo tax wa ladayna mazidun min an-ni'am allati la taxtur lahum ala baal. Gis nga ko, la taxtur lahum ala baal, gis nga ko, doo ko xalaat. Wala marat lahum fi xiyal aydan. Moo tax mu ne lillazina ahsanul husna wa ziyaada, moom la waxoon. Lan la la yàllay dolli? Yonent bi nee na mooy nga jàkkaarloog sa borom, mooy an-nazaru ila wajhillahil karim. Ok, jàkkaarloog sa borom. Di nga tabax sa kër, def say télévision, def say nangam, bon, ñëw toog ci say fauteuil, voilà, soxna si di la daggal yu sew sewaan yi di la jox, nga teglantey tànk, mais il faut nga seetaan dara. Xam naa mooy écran bu mag bi nga fi teg rek di seetaan, am na looy seetaan. Boo duggee si nekk te seetaanoo, mais da ngay géey. Moo tax Yàlla mu ne boo duggee àjjana di ngeen seetaan. Waaw kay, looy seetaan? Yonent bi ne annaha nazaru ila wajhillahil karim, mooy nga jàkkaarloog sa jëmu borom. Jàkkaarloog sa jëmu borom di seetaan sa jëmu borom nag, defe naa ne moo dàq lépp lépp looy seetaan, wax dëgg Yàlla. Su ko defee yooyu yëpp da ngay gis alquran, wax dëgg Yàlla, maanaam di ñu ko jàngal alquran, di ñu ko wax. Moo tax boo demee ci Ibnu Mubarak, Yaxya Ibnu Salaam jëlee na ci Anas Ibnu Mas'ud, bu doon wax ne tasaara'u ila aljumaa, ma ngeen gaaw àjjana bésu àjjuma, ndax it fa inna Allaha tabaraka wa taala yabrusu li ahli aljanna. Gis nga ko, bésu àjjana la Yàlla di feeñu waa àjjana, bésu àjjuma la Yàlla di feeñu waa àjjana. Yonent bi ne kulla yawmi jumaatin fi kasibin min kafurin abyad, benn montagne kafour, kafour benn parfum la bu weex tar, fa la Yàlla di feeñu waa àjjana. Nee na fa yakunuuna minhu fi qurbin, ñu jege ko lool, jege ko lool, mooy lam xëccoon àjjana mu jege la. Anas di wax ne yonent bi nee na fa ida kaana yawmul jumaa anzala lahu taala ma shaa min al malaikati. Bésu àjjuma su ñëwee, Yàlla day wàccee nombre bu ko neex ci ay malaayika, dañuy wàcc bésu àjjuma. Su ko defee nee na am ay manabir, minbar yu leen wër, minbar yoo xam ne lumière lay doon, wër leen. Ci kaw minbar yi dina fa am ay seize yoo xam ne yonent yi ñoo ciy toog ca àjjana. Su ko defee seize yooyu Maanaam minbar yooyu la leen di wër mooy dahabin mukallalatin min al yaqut wa zabarjat. Gis nga ko, yaqut ak zabarjat bokkul ak or ak jama, moom la ko Yàlla wërale. Kan moo cay toog? Mu ne shuhada wa sadiqun, les martyrs ak ñi dëggu ci Yàlla, martyrs yi ak ñi dëggu ci Yàlla ñoo cay toog. Ñoom dañuy am particularité ñoom. Xam nga seesu yónnent yi, seesi yónnent yi toog bokkul ak seesi présidentiel, bokkul, bokkul. Kii mooy fii maqaadi sidqin inda malikin muqtadir. Gis nga ko, innal muttaqin fii maqaadi sidqin inda malikin muqtadir. Sees boobu ñuy toog bokkul ak sees présidentiel. Fii sees présidentiel la ñuy xëccoo, amul solo. Mais xëccoo sees yooyu vraiment boobu moo am solo. Sees présidentiel amul solo. Maa ngi lire ci journal bi rek, ndeysaan, président Macky am na ñu ciy tooñ, mu ne am na ñoo xam dañ ne coûte que coûte dañuy doon président. Mais sees bi jarul xëccoo, sees bi kenn moomu ko. Kan moo fi toogoon? Du Senghor? Anamu sees baa ngi pale ba léegi. Senghor jógee fi, ku fi toog du Abdou Diouf. Ana sees bi? Sees bi jarul xëccoo. Sees bi jare xëccoo mooy inal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maqaadi sidqin inda malikin muqtadir. Boobu am solo, mooy sees bi la Yàllay toogal gannaaw bu la Yàlla nomee ba pare. Kooku nag yaa ngi koy amee ci àjjana. Yonent bi mu ne alayha maqaidu nabiyyin. Gis nga minbar boobu mooy sees yi nga xam ne ci la yonent yi di toog, ñoo nekk ci minbar boobu. Minbar bi lan lañ ko wërale? Mu ne mukallalatun bil yaquti wa zabarjad. Waaw kay, loolu ay pierre la yoo xam ne moom lañ koy wërale. Kan mooy nekk ca kaw? Mu ne shuhada yi ak siddiqun ya. Su ko defee nee na ñu toog ci montagne yooyu ci gannaaw. Yàlla ne leen ana rabbukum, man maay seen borom. Qad saddaxtukum waadi fa sallooni utikum. Gis nga ko, Yàlla toog ñu jàkkaarloog moo leen man maay seen borom, dama leen digoon yëpp jox, gis ngeen ko. Gaa ñi ne ko toj nga fi, ni ñu koy waxee, toj nga fi, wax dëgg Yàlla toj nga fi, li ma leen waxoon yëpp gis ngeen ko. Gaa ñi ne ko toj nga fi, yow suñu borom. Yàlla leen laaj leen ma dolli leen, fa sallooni utikum. Ok, gaa yi ne ko li nga ñu digoon yëpp gis nañ sax lu ko ëpp. Moon leen déet, laaj leen ma ma dolli leen. Gaa yi ne ko rabbana nasaluka ridwanak, yow suñu borom sa ngërmande rek lañ lay ñaan. Yàlla ne leen qad radaytu ankum, gërëm naa leen, wala kum alayya ma tamannaytum, gërëm naa leen, lépp lu ngeen mébét ci man tey am ngeen ko. Loolu mooy wala day na mazidun. Gis nga ko, am naa lu ma la dolli. Yonent bi nee na waa àjjana bëgg nañ bésu àjjuma lool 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 lool. Bés waa àjjana yàkkamte nañ àjjuma ñëw lool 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 lool, ndax ci la Yàllay feeñu ci ñoom di leen delloo njukkal. Yonent bi ne Yàlla bi mu bindee àdduna bi ci 6 fan, kañ la toog ci gàngu naayam nga? Yonent bi nee na bésu àjjuma ca la Yàlla toog ca kaw arash. Kañ la Yàlla bind Aadam? Yonent bi nee na bésu àjjuma. Kañ la yowmal qiyaam di taxaw? Yonent bi nee na bésu àjjuma, mooy yowmul arubati. Ok, yowmul arubati xala durru fi rajabin, moom la ma El Hadj Malick waxoon ne bésu àjjuma ndeysaan ci la ñu ëmb yonent bi. Waaw kay, maanaam bésu àjjuma ci la Aminatu doog a sentir ne moom am na lu ne ci biiram. Waaw, mooy yowmul arubati xalat durru, xalat durru fi rajabin. Gis nga, xalat durru la ko tuddee. Durru, durru mooy wurus, wurus fi rajabin. Comme bésu àjjuma la Aminatu sentir ne am na lu ne ci biiram. Moo tax yonent bi ne waa àjjana dañoo bëgg àjjuma lool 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 lool, muy sayidul ayam. Gis nga ko, ñu koy tuddee ca avant l'islam yowmul arubati. Ok, avant l'islam de, yow leen ko tuddee yowmul arubati avant l'islam. Yonent bi ko tuddee yowmul jumaati, l'islam moo ko tuddee yowmul jumaa, mais yowmul arubati la tuddoon avant l'islam di ñëw. Su ko defee yooyu yëpp dafay doon loo xam ne wax dëgg Yàlla doomu aadama yi ñu ngi ciy jëriñu. Bi mu noppee ci loolu mu ñëw tahdidu munkiri baas wa isbaatihi lahu mara uxra wa awamir li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Muy menace, li ñuy wax menace, menace ak ni nga ko déggee menace. Kan la Yàlla di menacer? Mooy ñi weddi dekki, ñoom lay menacer ak di répété waat ne dekki mën nay am, ak it am yeneen recommandation yu muy recommandé yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo waral nga ñëw mu ne kam ahlak na, mu lay nettali ndeysaan ci di lay indil histoire. Maanaam léeg-léeg nga dégg mag mu ne xale bi da nga di gone rek, waaye day mag àdduna yàgg na de. Ku jàpp ne li nga fekkee rek mooy àdduna, yaa ngi ci erreur. Ku jàpp ne li nga fekkee kese mooy àdduna, yaa ngi ci erreur. Àdduna yàgg na de.
Moo tax Yàlla léeg-léeg ngay balballu mu fàttali la démb. Gis nga kam ahlak na, histoire daf la delloo ci gannaaw. Moo tax histoire am na solo, histoire dafa neex, histoire dafa am solo. Am na benn émission bu ñuy def Mourchid TV, Mourchid TV, dama koy seetaan, dama koy seetaan, c'est important, ndax la ma fekkee wut ci Sénégal moom la may nettalil, la ma fekkee wutoon la woon ca sama gannaaw moom la may nettalil, di ma nettalil ca Ngaalaa Ndoog, Ngaalaa Ndoog ñoom la mi nag. Wax dëgg Yàlla, moo tax Yàlla léeg-léeg mu ne la wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batshan fa naqabu fil biladi hal min mahisin. Gis nga ko, da ngeen di ko ne rek, waaye di bëri nañu leen ëppoon doole. Yàlla mu ne fa ma jaaroon ak ñoom, bëri woon nañ mbooloo, bëri doole, bëri alal économique bi yëpp ñoo ko yore woon, bëri doole lool, waaye gëmuñ Yàlla, gëmuñ yonent yi. Yàlla mu ne ma alag leen ba pare tas seen économique. Waaw kay, ma alag leen ba pare tas seen économique. Moo tax bon, su ko defee islam jamono boo ko bañee rek di bàkku rek, boo sàggantul Yàlla dina tas sa économique. Waa ji ñëw Amérique barki démb, dama ko seetaan, mu ne islam cancer la. Wala islam cancer la, dañ ko war a istisal. Istisal mooy nga seppi ko, dañ ko war a seppi. Mu ne islam cancer la, dañ ko war a seppi, dañ ko war a rocci seppi ko ci àdduna bi. Ci diina joo xam ne ay milliards personnes ci àdduna bi ñoo ko diina woo, nga ne cancer la ci àdduna bi, dañ ko war a rocci seppi ko. Islam ko fi bëgg a rocci, ñu Yàlla la roccil boppam. Loolu moom amul demal ba ñëw, na jullit ñëpp na seen xel dal. Ku ko fi bëgg a jëlee, Yàlla jëlee la fi. Looloo am, loolu histoire, loolu histoire, bu ci kenn tiit, bu ci kenn jaxle. Ña waxoon dañ ko fii jëlee ñëpp, suñu borom jëlee leen fi islam, ba léegi nit ñaa ngi julli, kenn mënu ci dara. Su ko defee nag yaay wax feeñal sa yéene, yaay wax feeñal sa yéene. Jàngal nañ ko Fatiha keroog biñ koy investir Fatiha, mu déglu Fatiha. Jàngal nañ ko aaye ba ci suratu Xujarat: yaa ayyuha naasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum indallahi atqaakum. Jàngal nañ ko keroog bañ koy investir, muy déglu Alquran. Mais dafa mel ni aaya yooyu di ñëw, buy ñëw da ngay jaaxle quoi, da ngay jaaxle wax dëgg Yàlla. Waaye yow noo mën a bañee diina joo xam ne moo naan yaa ayyuha naasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum indallahi atqaakum? Ku présenté wax ji amul fenn ci àdduna bi. Su ko defee mu mel ni loolu yëpp maanaam toujours mooy li am. Kon kam wa kam ahlakna min qarnin, bari na, bari na, bari na bu ma alagee man yonent bi, gaa ñi nekk Makka contre la. Bari na bu ma alagee aw xeet woo xam ne hum ashaddu minhum batshan, ñoo leen ëppoon arme. Hum ashaddu minhum batshan, ñoo la ëppoon arme foofu. Bu fekkee say arme tax ngay xupp l'islam, islam tiitul ci arme. Arme kenn du ko menacer l'islam, ñu bàyyi ci xel. Arme kenn du ko menacer l'islam. Boo nee gaa ñi génn leen, am ko taxaw ci sa côté ne leen ñëw leen. Man de loolu laa gis. Trump daf ne gaa ñi bu leen ñëw, Canada ne ñëw leen ci saa si, ñëw leen, welcome, ñëw leen yéen ñëpp. Wax dëgg Yàlla, moo tax nga gis ndeysaan ni ko Yàllay farale. Te kane ñëw leen kat du jullit mukk, kane ñëw leen du jullit. Am ñu mer ca Québec, taal benn jàkka, rey fa six musulmans. Gis nga ko. Waaw, tey nag bu jullit bi fayoo ñu ne terroriste la. Ana àdduna bi, ana àdduna bi? Jàkka ji ñu lakk ca Québec am na, est-ce que jullit ñi, est-ce que àdduna bi wax nañ ci? Te barki dem rek la taal jàkka ji, gaa ñiy julli, ñu taal jàkka ji, rey ci six musulmans ci Québec. Àdduna bi yëpp a ko kenn waxul. Ah, tey boo ko jullit defoon tey ñu ne terroriste yaa ngoog. Kan mooy terrorisme? Li Tayyip Erdogan di wax ne li ñuy wax terrorisme islamique, nee na moo boobu bëggatu koy dégg. Irhabul islami mooy lan? Terrorisme islamique moo boobu ñu bëgg a imposer nit ñi ba journaliste yi sax dañ koy lire, le terrorisme islamique. Pour lan? Terrorisme bu ñu ca teg islamique, terrorisme c'est terrorisme. Ñi taal jàkka ji ca Québec ñan la? Ay jullit lañ wala ay jullit lañ rey? Kon irhabul islami moo amul, terrorisme islamique amul ci àdduna bi. Terrorisme c'est terrorisme, ñëpp a koy appliqué. Ñu taal jàkka ji ca Québec ñan la? Parce que ay musulman la. Fekk ay jullit yu julli nga dóor leen ay bal, taal jàkka ji seen kaw, kenn waxul. Loolu du terrorisme. Kon moo yooyu nga xam ne ay jeu la ñuy jeu ci mots yi, jullit ñi di ko appliqué. Mais da ngeen di yeewu, da ngeen di yeewu. Dañ leen di nax, même ci mots yi dañ leen ciy nax. Mooy talaa'ub bil alfaaz, dañ leen di nax ci ay mots. Su ko defee jullit ñi sax ñoo koy waxal seen bopp.
Moo tax Tayyip Erdogan bu Turquie nee na bu mu déggati al irhabul islami, bu mu ko déggati. Wax na dëgg. Tayyip la tudd, Tayyip Erdogan, alhamdulilah. Bu mu déggati terrorisme islamique. Jàkka ji ñu lakk ci Québec, ña ko def ñan la? Waaw, bu jullit defee ñu ne terrorisme, bu keneen defee ñëpp noppi. Ban àdduna lañ nekk? Kon su ko defee yooyu yëpp dafay yàgg. Moom la Yàlla di nettali nag: wa kam ahlakna min qarnin hum ashaddu minhum batshan, gis nga ko, fa naqabu fil biladi hal min mahisin, gis nga ko. Kon kasiran ma ahlakna qabla haulai al mukazibin min qurayshin wa man wafaqahum min umamin wa jamaat. Alquran day continuer ñe ci yónnent ba ñoom Abu Jahlin la woon, ñoo bañoon yónnent bi. Mais ba léegi kii ne l'islam cancer la, nañ ko dindi, mais ci groupe bi la bokk. Islam cancer la ci àdduna bi, nañ ko istisal. Kooku mooy Abu Jahlin. Fan la Yàlla jaaroon ak moom? Nañ seetaan rek, nañ toog seetaan rek. Wax dëgg Yàlla, Yàlla mu ne ñooñu ñoo la kaanoo aksar minhum wa ashaddu quwwa, ñoo la ëppoon arme. Bu fekkee say arme taxoon, ñoo la ëppoon économique, li ñu defoon ci àdduna bi defaloo ko fi. Ku demee ni Aad, ku demee ni Samuuda, ku demee ni xawma Tubba, ñooñu li ñu richesse bi ñu indi ci àll bi, àdduna bi, ak seen kër, seen économique ak seeni arme, Yàlla mu ne kenn déggatu leen. Te dañoo contrôle ay prophète, contre ay religieux di ko xeex, contre ay religion ba pare di ko xeex. Su ko defee yooyu yëpp dafay nekk loo xam ne maanaam lu yàgg la. Yàlla moo ne inna fi dalika la dikra liman kana lahu qalbun aw alqa samaa wa huwa shahidun. Gis nga ko, lim lay nettali ne la gaa ñi amoon force te bañoon yónnent bi, ana ñoo? Inna fi dalik, gis nga ko, gis nga loolu Yàlla di la nettali, la dikra, nit mën na ci jàngat ab fàttale ko ngi ci, liman kaana lahu qalbun, pour ko am xol, aw alqa samaa, wala muy déglu. Nit da ngay dégg am information ba pare te man koy seede. Gis nga ko, moo tax inna fi dikri min qissati haula il umam. Waaw kay, xeet yooyu mu lay nettalil ci gannaaw fañ jaaroon te histoire ba mag la lool, Yàlla di la ko nettalil ak lim la jàngal ci surat bi ci ay adab ak mawaïs, ay discipline yim la jàngal ci saar bi, jàngal la ay civisme ci saar bi. Moo xam dina jàngale civisme ci wàllu nit ki wala civisme ci wàllu àdduna bi, société bi, ñoom ñëpp. La taskiratun wa mawisa wa ibra liman yaatabiru biha min kulli zi aqlin waa'in. Ku am xel nag la Alquran di waxal. Lim la jàngal yépp, nee na nit ku am xel mën nay am lum ci jàngat. Man nit mën na ci am lum ci jàngat. Wax dëgg Yàlla, bu dee xeex lislaam la, ña ko fi njëkkee woon anañu? Kenn déggatu leen. Te léegi lañ jógee ci jumaa ji ñun ba léegi takkusaan ngi ñëw léegi julli ji. Alxuraan ji ñu ngi koy jàng guddeeg bëccëg. Wax dëgg Yàlla, islam dafa imposé boppam ci àdduna bi, dafay déranger. Islam dafay déranger. Parce que dem rek bande Gaza, Israël nee nañ ci seen assemblée ba ñu ngay woote loi boo xam ne dañuy tere nodd. Nodd yi da leen di déranger, nodd yi da leen di déranger. Bu fekkee nodd ñu ne ba léegi jàkk yaa ngi nodd de, wax dëgg Yàlla. Kon inna fi dalika la dikra liman kana lahu qalbun aw alqa samaa wa huwa shahidun. Yàlla moo ne lii yëpp nit mën na ciy jàng boobu bu la ci dara jaaxal. Moo tax mu ne kon la taskira wa mawisa wa ibra liman yaatabiru biha min kulli di aqlin waa'in yataamalu bihi wa yatadabbaru alxaqaiqa wal asbaaba wa nataija. Gis nga ko, nee na dee leen jàngat sabab yi, yëf yi lan moo ko sabab, c'est important. Soo jàngatee sabab yi nga continuer di xool, Yàlla moo ne nga gis résultat yi. Waaw kay, mbir soo koy jàngat da ngay xool lan moo ko sabab, fan la tàmbalee, sabab bi, xool ko ba pare xool résultat ba. Tax mu ne inna fi dalika la dikra liman kaana lahu qalbun, ku am xol, am xel, aw alqa samaa, wala mu sànni noppam di déglu information. Yàlla mu ne wa huwa shahid, te la muy dégg ak la muy gis mu di ko témoin, mu di ko témoin. Te buy témoin mu témoin, muy témoin dëgg, bañ a def maanaam li ñuy tuddee faux témoignage baaxul. Shahadatu zuur baaxul, mooy faux témoignage, c'est interdit. Même suñ tribunal yi dañ koy tere faux témoignage. Moo tax mu ne boo xoolee sabab yi rek di ko topp rek nga xool résultat yi, te booy seede nga seede dëgg. Su ko defee yahud yi ne Yàlla dafa bind, ñu ñëw ci ne Yàlla dafa bind àdduna bi, ñu séddale jouru semaine bi. Niñ séddalee jouru semaine bi nag dafa métti yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax ñoom dañ ne Yàlla dafa bind jouru semaine bi, mu ngi commencé dimanche. Dimanche mooy ahad. Ahad mooy benn, mooy premier, mooy waaxid ahad. Dimanche moo jiitu, lundi moo ci topp. Lundi mooy isnayni, mooy deux ci arab, mooy deux. Talaata, ñu koy wax talaata. Talaata du talaata, salaasa la. Salaasa mooy trois, mooy sulasa, mooy trois. Troisième jour mooy mardi. Al irbia u ci lañ jëlee arbaa, mooy quatre, mooy quatrième jour, ñu koy tuddee mercredi. Alxamis mooy alxames, mooy xamsa, mooy cinq, cinquième jour. Al jumaa nag mooy bésu ajjuma, mooy yowmul aruba. Ñu ne ci la Yàlla bind àdduna bi. Jouru samedi nag Yàlla sonn dal di noppalu. Moo tax ñu jël samedi def ko journée boo xam ne mooy journée repos ci àdduna bi yépp. Suba la samedi, kenn du liggéey. Ña ko jël def ko feet dañ ne Yàlla ci la noppalu. Foofa la samedi, maanaam sababu noppalu samedi foofa la tàmbalee. Juif yi ñoo ko ci seen jàngat. Yàlla dafa bind àdduna bi. Wa laqad xalaqna samawati wal arda wa ma baynahuma fi sittati ayaamin. Yàlla mu ne àdduna ak suuf seeg li ci diggante bi yëpp ci 6 fan laa ko bind. Juróom-ñaareelu jour bi mooy samedi, Yàlla sonn noppalu. Yonent bi di bëgg a rey boppam. Yonent bi lii ko tax muy bëgg a rey boppam mooy Yàlla sonn. Mu ne Yàlla sonn. Gaa yi dañoo ñëw, yahudi yi dañoo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga moom dañ daan ñëw di ko laaj, mel ni ku koy testé, ndax ñoom lañ jàng ci seen téere yi moom lañ daan ñëw jël ay axbaar, ay axbaar mooy fóore yahud yu bari xam-xam yooyu, ñëw ci yonent bi di ko posé ay question, di xool ndax li muy wax moom yonent la wala day génti wax rek comme niñ ko waxee. Su ko defee ñu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko posé ay question yu bari. Bokk na ca question yi mooy Yàlla naka la bindee àdduna bi ci jour yi nga xam ne mooy jouru semaine bi. Ko Yàlla dafa bind comme niñ ko waxee dimanche. Dimanche dañoo ne dimanche sax la bind àdduna bi, lundi la bind garab yi. Gis nga ko, heure bu ne rek am na, bés bu ne rek am na lu ci Yàlla bind, am lum ci bàyyi encore. Su ko defee yooyu yëpp moom lañ doon posé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ko laaj. Waaye laaj bu ñëw rek sunu borom daf ko koy dal di tontul, ndax yonent bi yasalunaka dafa bari ci alquran. Dinañ la laaj, dinañ la laaj, dinañ la laaj, waaye buñ la laajee rek lii mooy tontu bi yow yonent bi. Kon Yàlla dina ko xamal ne ko question bi dina ñëw, waaye question bi it bu ñëwee réponse bi mooy doon lii. Moo waral wala qad xalaqna samawati wal arda. Yàlla dafa bind asamaan ak suuf. Ibnu Abbas ne yahudi dañoo ñëw ci yonent bi di ko laaj naka la Yàlla bindee asamaan seeg suuf si ak li ci diggante bi ci ay njariñ. Mu ne Yàlla dafa bind àllarba, mercredi, wala dafa bind dimanche ak lundi. Ci la bind suuf, dimanche ak lundi, suuf si. Xeer yi mooy montagne yi, Yàlla nga ko bind mardi, mardi ak njariñ yi ci nekk yépp. Mercredi mu ne ci la Yàlla bind garab yi ak ndox mi ak li ci nit war a tabax ak lépp. Alxames ci la Yàlla bind asamaan si, bisu jeudi. Vendredi ci la Yàlla bind biddiw yi ak jant bi ak weer wi, ba mu des ñetti heure yu mujj yi. Ñetti heure yu mujj yi ci xam naa mooy diggante 5 heures ak jëm 19 heures. Nee na Yàlla benn heure bi mu bind ci ajaal, nit ku nekk fi sa dund yem, dara continué wul ba keroog ngay faatu. Lii la lay nattal 30 ans, 60 ans, 50 ans. Loolu Yàlla nga ko bind ci dernière heure yi nekk vendredi. Deuxième heure Yàlla bind afa an kulli shay'in mimma yantafi'u bihi nas, lépp lu nit di jëriñoo bu ëppee dina am lu la ca lor. Yàlla nga ko bind ci deuxième heure bu vendredi. Troisième heure vendredi Yàlla bind sunu maam Adam ba pare dëkkal ko àjjana. Jouru vendredi ci la Yàlla bind Adam ba pare dëkkal ko àjjana. Dal di ci la digal Iblis ne ko sujjootalal Adama. Bésu vendredi ci la Iblis bañ ne duma ko sujootal. Dañuy tuddee liberté d'expression, moom la utiliser foofu. Duma ko sujootal. Yow su borom sant la nga ne duma ko def ci lan? Liberté d'expression. Duma ko sujootal parce que maa ko gën. Ana xayrun minhu xalaxtani min naarin, ay xalaxtani min nuurin wa xalaxtahu min naarin. Su ko defee kon mu mel ni yooyu yëpp yahuud yi daal dina yónnent bi question yi nga tontu day baax na, waaye boo mataloon day di nga at mi. Yónnent bi ko ne ko lan mooy matal ga? Ñu ne déet, Yàlla bi mu bindee yëpp ba alxames bind aadama ci àjjuma ji dëkkal ko àjjana ak yëpp dafa sonn. Bi mu sonnee nag samedi bi nag ci la reposé. Ok, lañ wax yónnent bi question yi day bon réussir nga ci lu bari, mais benn rek moo des. Benn bi des mooy lan? Bi Yàlla bindee àjjuma aadama dëkkal ko àjjana dafa sonn, dafa fatigué. Bi mu fatigué dafa jël samedi nag def ko journée de repos. Waaw kay, yónnent bi mer mer mu rëy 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 ci lan? Ci Yàlla dafa sonn. Yàlla ne wa laqad xalaqna samawati wal arda wa ma baynahuma fi sittati ayamin wa ma massana min lughubin. Gis nga ko, bind naa ko Yàlla mu ne mais sonn ma. Xam nga Yàlla buy sonn kon Yàlla doonatul, Yàlla doonatul Yàlla, Yàlla du sonn. Wa laqad xalaqna samawati wal arda, man Yàlla bind naa asamaan ak suuf, wa ma baynahuma ak li ci seen diggante, fi sittati ayamin ci 6 fan, wa ma massana min lughubin, waaye sonn ma de, sonn ma de. Yàlla na yonent bi fas biir waaye muñal, muñal yonent bi ala ma yaquluun ci li ñuy wax. Moo tax il faut àdduna bi il faut ngay muñ, il faut ngay wax ji, il faut muy am. Fas biir ala ma yaquluun, muñal ci kàddu gi, ci li nit ñuy wax, wax ji day bari. Kon ah yonent bi réussir na question yëpp, mais benn moo tax ñu ne ko admis woo mooy lan? Yàlla sonn na noppalu samedi. Ñoom moo tax ñu jël samedi def ko repos. Ci lañ yóbbaale àdduna bi yëpp. Sénégal duñu liggéey samedi ak dimanche. Samedi pour juif yi la, dimanche pour les chrétiens. Jullit ñi lan mooy seen fête ñoom? Séddale nañ àdduna bi yëpp, ku ne ñu jox ko wàllam ba mu des Yàlla. Samedi pour les juifs, dimanche pour les chrétiens, les musulmans. Joxuñu leen fête, malgré que alhamdulilah islam moom encouragé wut ay fête, ay fête yu bari yitteelu ko, fête yu bari Yàlla yónnent bi jàngale wu ko. Dafa encouragé liggéey. Islam daf ne liggéey leen, i amalu, i amalu, encouragé wut ay fête yu bari. Moo tax moom buñ ko séddul it baax na. Séddoon nañ jour yëpp ba mu des l'islam, joxuñ ko àjjuma du fête. Àjjuma du feetu l'islam de. Àjjuma bu doon feet ci l'islam Yàlla du wax ne fa ida qudiyati salaatu fantashiru fil ard wabtaqu min fadlillahi. Su ngeen jullee dem leen liggéeyi la alquran wax, bu ngeen jógee ci jàkka ji liggéeyi leen. Kon alquran waxul ne àjjuma feet la. Séddalewul, encouragé wul ay feet yu bari. Islam liggéey la encouragé. Yonent bi ñaari feet la fi bàyyi, mooy Korite ak Tabaski, moo jógee ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yi ci des yëpp ñoo ko fi créé. Loolu defe naa leer na ñëpp wax dëgg Yàlla. Kon séddale nañ samedi juif ko moom, ñu ne Yàlla dafa sonn, moo tax ñoom ñuy noppalu. Moo tax samedi noppalu ko sax wóorul. Man samedi du ma ko def journée de repos. Fu ma jaar dinaa génn ba 2 heures ma ñëw, kër kër yi ba 2 heures ma ñëw. Parce que ku ne journée de repos la rek da ngaa d'accord ci ne Yàlla dafa sonn moo noppalu. En tout cas juif yi loolu la ñu wax ñoom. Ba Yàlla tontu leen ci yónnent bi ne wala qad xalaqna samawati wal arda wa ma baynahuma fi sittati ayamin wa ma massana min lughubin. Maa ko bind ci 6 fan waaye sonn ma. Bi mu ko bindee suma stawa ala al arsh, ci la dem nag yéeg ca pale ba, yéeg ca pale ba. Ñu ne Yàlla yéeg gi mu yéeg ci kaw arasham dafa sonn, dafa reposé. Su ko defee yooyu yëpp du ay pas-pas yu am solo. Ñuy ñaan Yàlla jàppale ñu ñun ñëpp mbokk yi, wax dëgg Yàlla. Yàlla taas ñu ci barke alquran, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla taas ñu ci bésu àjjuma. Màgg na lool ndax waa àjjana de fonk nañ ko lool ndeysaan. Ne ci la yàllay feeñ. Incha allah ñu bàyyi leen ak soxna Awa Mbaye. Beneen yoon nag dama ne ko yow yaay tafsir. Beneen yoon doo ma présenté dem de, yaay tafsir. Parce que it c'est normal ñu koy alterner. Tey ma tafsir, bu subaa nga tafsir. Wax naa la ko nag incha allah. Ba bañ a.